Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Waaw, mbaa dooma tasaare Kawsara rek la yem wala. Bismillah. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, tàmbalee ko njabootuk Serigne Touba gi ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, ak mboolem seex yi ñi nga xam ne itam seeni maam ak Serigne bee àndoon. Boo ci tuddee Cheikh Ibra rek sedd nga ñëpp, ndax mooy cër bi daj ñëpp. Sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar bu baax, jottali nuyoo ziar di ko teg sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxol sa wayjur bu baax wa, maam Cheikh Ibra, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp. Waxoon na ma man ci yéen laa bokk, ndax pencum Cheikh Ibra laa ñëwee jamono. Te loolu moom ku ko xam-xam ko, te sax loolu doy na, ndax sëñ Fallou moom pili Cheikh Ibra égal yoonu murit. Defe naa ne li ñu séq buñ ko doon wax ci jotaay bi du jeex. Noo ngi siyaar bu baax sama kilifa yi dugg si ci jotaay bi, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Man ñoom liggéey bi seenub liggéeyee non moom li ma moom lépp alali Cheikh Ibrahima Fall lañ. Ñoo ngi sant bu baax li fi jaar lépp, gone yi doon tari waxtaan wu am solo wii fi Baye Cheikh def. Dama ñemewul rek joxe ngànt, ndax sëriñ moom yaakaar naa ne comme démb daf maa poñe ne ma ba ma ko tàmbalee ba tey yow laa ko fas yéene di ko àndal, waaye du la fiy fekk, waaye saa su ne yaa ngi may yabalal ndaw muy ñëw. Waaye bi yoon nag comme doxantu nga ba ñëw fi te suba la, boo fi ñëwaatut dana am nu mu demee. Moo tax ma fexe ba bu ma wax ba egsi. Waaye xam nga ne Baye Cheikh moom jotaay bu mu teew daanaka mën naa faa bañ a teew. Yàlla dogal na ñoo bokk ñaari wayjur te moo ma gën a dégg Cheikh Ibra. Di siyaar Ablaye mi toog itam sama rakka, moom it bu jëloon mën naa jaar fii Baye Cheikh jaar. Siyaar mbooleem ñi fi teew ñëpp, sama wëllëre yu yàgg, gaa yi sa ginnaaw ñoom maak ñoom ñoo defandoo lu bari de. Kon noo ngi siyaar mboolem ñi fi teew. Xam naa su ma limee duma matal. Sama tuddkatu yàlla bii nga xam ne dañoo yàgg maak moom, sëñ Modou Fall, xanaa tey moom li nga bëggoon am nga ko. Waaw, ñoo ngi sant bu baax, di sant njabootu keere ga nga bàyyi ko, nga xam ne ñoom ak kër Cheikh Ibra genn kër la. Sëñ Moussa jërëjëf, dama laa gis rek sama xel dem ci sëñ Abdou Mbaye Kéré. Maa ngi lay junj ci biir naan la ko nawoon sëñ Mourou Moussa Fall la. Li ma ci jaaxal nag mooy fii de dim pénc moo tax, te am na loo xam ne ba ko mag ñi wax dañ naan la dellool bunt bi, waaye kon ma wax le li taxoon mu naw sëñ Mourou Moussa Fall, ndax sañ naa mën naa leen tudde na ko doom. Man nag ni ma la gisee xam naa ne sañu ma ko wax, waaye li mag ñi daan wooyee ku léej mën naa am nga xam doom ji, waaye doom ji moom maanaam ñun ñëpp buñ bokkoon dëkk Kéré it da ngay tànn ñi ko ci mën a xam, ndax du ku doomu aadama mën a xam, te sëñ Mourou Moussa Fall la ko dippee. Loolu junj doy na boroomum xel. Waaw, buñ génnee rek man danaa la àggale xese bi, danaa la ko déey, waaye na yem foofu. Waaw. Ah ah waaw waaw, kon xanaa léegi ngeen wax li xew de. Xam nga sëñ moom daa yoroon ñoo xam ne nit ñi mën nañ leen a gis, yor ñeneen ñu nit ñi mënta gis. Ñooñee nag da ko wàll ay ñoñam, te mel na ni seen kër nag am nañ ca lu bari. Ñooñee nag Cheikh Moussa Fall am na ca turandoo. Man daal li ma bëgg a wax xuma nu ma koy wër a ba wax ko, waaye xam ngeen li xew yéen. Waaw, amin.
Te la tax nee na mu tudde ko ko it, nee na ba mu laajee daf ko ne comme yéen xàmmi ngeen borom cër yi, ndax du ngeen bokk leen ci doomu aadama yi, kan ngeen ci naw? Mu ne ko mbooleem ñi ci am cër sëñ Mourou Moustapha Fall laa ci gën a naw. Waaw, xam naa su ma bàyyiwul léegi mu leer de, ah, waaye boo xamee rek baax na, dama bëgg nga xam rek yow. Loolu nag la ma cay tegtale rek, la ma cay wone rek mooy sëñ sëriñ fi nga jàpp baax na de, ndax man bi ma lay xam ci Cheikh Ibra laa la xamee. Danga maa waxoon fii na ma man dama ko bëgg te di ko dund, ma ne la am nga sens, kon am nga ndimbal, te firnde li mooy lii nga tàntal ko. Te fii jamono toll nag, waxoon na loo xam ne egsi nañ ci. Sëñ Modou Ablaye moo na ko wax ca waxtaanu Murid Sadikh, su ma juumul kenn ca mag ña day damay fàtte, damay bañ a tudd di fàtte, waaye moo ko ne Cheikh Ibra Fall neewoon na fii ba àddunay tukki maag sëñ Bamba rek la ñuy tudd ci lu wér. Waaw, maag sëñ Bamba rek la ñuy tudd ci lu wér. Te yaakaar naa fii yëf yi toll moom, ah, sëñ Muntaxa ñëpp xam nañ ne mooy Serigne Touba, mooy yoonu murit. Te it nag kenn ku ne fi ne, waaw, te it kenn ku ne fi ne xam nga ne, kenn ku ne xam nga ne la nga doon xeeñtu ci sëriñ bi ak di ko tàq teqamtal, di ko tàqamti ko fi ne kenn ku ne yaa ngi noos noosu biir ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ah, loolu moom kenn ku ne xam nga ne, ku ne xam nga ne ponkal yi fi jaar yëpp ba jàll, ku ne liggéey nga li nga fi war a liggéey, ku ne wane nga sëriñ bi ca wane woo na ko sëriñ bi bëggee, ku ne wane nga darajey sëñ bi ak kattanam ak man-man ak sañ-sañam, ku ne liggéey nga ci yoon bi. Waaye sunu jàmbaar jii di Cheikh Mouhamadou Mountakha it, kenn ku ne yaa ngi tàqamti ci moom tàqamtu biir koo xam ne mënoo ko wax sa morom. Waaw, ah, gannaaw loolu am na nag. Léegi nag fii jamono toll nii ci diggante ay weer laa wax, ay weer yii nu ngeen def ak sëñ Amdi Xadi moom. Ah.
Yéemu.
Ah.
Nopp dem na gémmiñ.
Ah. Mbaadu. Ah.
Kenn musu gis lii.
Moom da xam naa ne ah, kenn ku ne mën ngaa waxal sa bopp de moom. Fi ni nii de boo doon def micro trottoir moom na sëñ Amdi Asan moom laa bëggoon nu waxtaanee ko. Micro trottoir, ah, da nga dégg loolu yóbbu ci télé de. Waaw, ku ne mën ngaa waxal sa bopp rek. Xam nga yëf yi moom fi ne am na ci loo xam ne kenn du ko waxtaane, kenn du ko wax kenn. Ku ne mën ngaa waxal sa bopp rek. Waaw, xam naa ñetti weer yu fi doxaku ay weer de ci diggante ndog yi ak tabaski yi génn ak sànc yi ci sunu kanam, nga xam ne ñu dama ne woon sax ñi ngi ci woon, waaye fi ne weneen jugin la, weneen jugin, ndax barki dem am naa ndigal ci moom ngir waxtaane ko ca télévision ba mu yebal njaboot ak njabootam ñu ñëw. Waaye jugin weneen wi ñu war a jóg, ndax xam nga luñ ne bërët jug mu jël 20 million na nañ ko tàmbalee ba pare woo ci ñëpp. Gannaaw soo mooy bisub jaayante bi, mooy war may Tuubaa. Buñ jugaatee ngeen xam ne wallaay, ah, waaw, am na weneen jugin wu ñuy waaj de. Waaw, kon dafay mel ne nag yëf yi ëllëg lay daw de. Waaw, léegi nag boo miinee bitim réew tuuti, dugg ci TGV yi wala train yi di jëm ay yeneen réew, yow mi ne ci biir train bi doo xam ne train baa ngi daw, waaye ki train bi romb moom xam na ne train baa ngi daw. Noonu la yoon wi mel. Waaw, gars yi xam na ni yëf yaa ngi dox bu baax. Kon nag ba àddunay tukki maag sëñ Bamba rek la ñuy tudd ci lu wér, loolu laa doon firndeel. Te na murid yëpp ñaan ñaari jëm mu yàgg fi lool te wér. Waaw, buñ fi yàggee lool di ngeen gis lu garaw. Te nag yéen ñu ngi tàmbali li may wax naan dinañ gis li ñuy gis nii day sëñ bi yéem na ñëpp de. Am na loo xam ne de su ko wax nag, ndax sëñ bi moom kenn du ko def joxe lu lim, kenn du ko xaymaal, ndax loolu moom naka jekk daf na ko daa tere. Te ba ñuy wane ca Lamp Fall bi njëkk ja di ko fekk Daaru Bay rek fu ne nangul ko joxe lim mbaa ngay xayma ci nangam, loolu moom mosu koo nangu. Moo tax it ñun dañuy bàyyi noonu ci biir rek, waaye am na ci yoo xam ne boo ko waxee loxo dër gi miñ te fam xàccoon itam buñ ko fa bawoon, ah, dana bëri ñoo xam ne danañ jaay seeni kër de, jaay seeni oto, Waaw, fa mu xàcc. Waaw, foofu de moom kenn du ko fa fekk moom. Moom daal lu la waaye mën a wax mooy Cheikh Ibra da koo ber moom. Waaw, xam naa Cheikh Ibra bari la na lool, waaye ak a néew la si yëm di xëri. Waaye Baye Assane Ngom nag nee na bu maanaam déedéet, Baye Bassirou Mbaye laa bëgg a wax de. Nee na bu sëñ Mourou Moustapha Fall masaana sase ci gannaaw bi Cheikh Ibra demee, nee na sëriñ fay mujj ñëw. Bu mbooloo mi toogee, nee dañuy jékki-jékki rek gis pënd ba ak poussière bi ñëw. Waaw, waaye nee na bu ñëwee, nee na fa mu fekk saso bu dóoree, xam nga ñaraasa. Nee na dana, nee na même bu fekkoon ne kenn joxewul sax, nee na lim bi muy indi day doy liñ soxla woon. Kon kooku lim indaale, xam nga lu Cheikh Moudou Moustapha Fall di wax daan gees naa doom sërif kat da ko ñuy soññ ko ñuy dabi la. Maga ma ko wax. Nee na sërif dañ desu ko soññ, dañ koy dabi. Xanaa ki ngay dabi moom ma ngay dox ak ëllëg. Moo tax yaay Fat Fall Fatim xëri na ma. Mamour mu ne ko Fall mooy wéjuru sëñ Cheikh Ngounda Fall. Yaay ndayam bi muy dund moo ma ne Mamour mu ne ko Fall mu ne ma jamonoy sëñ Modou Moussa Fall ñi daa séddale ca laa bokk, ba ci sëñ Mortala, ba ci sëñ Ablaye Fall Ndar, ba ci Serif Assane. Waaye Mamour mu ne ko Fall mu ne ma lu la nit mën a wax mooy sëñ Amdi Assane yokku na liggéey bi. Waaye nag penc mii ñu toog di ko waxtaane de, di waxtaane Cheikh Ibra, cey borom penc ma bëggoon Cheikh Ibra mooy Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Waaw, fii waru mooma de ah. Xamoon ngeen ne tudde na Cheikh Ibra doom joo xam ne ba mu wàccee liggéey ci biir këram la ko suul, ci la ko denc ah.
Ñu ngi koy bëgg a xam. Ñun tey doon dégg.
Cheikh Abdoulahi tudde na doom Cheikh Ibra Fall, ba mu wàccee liggéey ci biir këram la ko denc. Ni meloon ak njabootu Cheikh Ibra Fall gannaaw bi Cheikh Ibra demee moo gën a doyati kéemtaan. Abdou Aziz mooy dégg ñaare ci kër Cheikh Ibra Fall boo ko toppee kañ ko tuddee mbaa moom sëñ Abdoulahi borom dër bi lañ ko tuddee. Ña ca mag sëñ Abdou Aziz um sëñ Mortala njort naa lool ne bu ko fi Cheikh Ibra ba wut itam ca weer woo Cheikh Ibra Fall demee ci la ñëw, parce que 30 xam naa moom du ko sori. Sëñ Abdoulaye borom dër bi lañ ko tuddee. Sëñ Abdou Aziz um sëñ Mourou Moustapha Fall moom soxna Bintu Jenn, Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi lañ ko dippee. Sëñ Abdou ku bëggoon maam Cheikh Ibra Fall la lool lool, ku bëri woon mbir te fees la ko dell. Tax la sëñ Moussa Ka wax ci moom moo di walla njaanul jinaan bu leen ko xool bëtub kañaan, kañaan du tee béjjën a daan bàyyi ma leeral xarnu bi. Nuru sëñ Touba lool ci lépp. Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni baay, ñu bokk benn taxawaay waaye ab dër bambam xarnu bi. Boo ko gisee muy sàmmandaay Seex Bàmba ñoo nuroo jotaay, nuroo yaram, nuroo sawaay, nuroo deret ci xarnu bi, nuroo doxin, nuroo waxin, nuroo jëmm ak meloog defin. Te bu dee ree nga wane du keneen ndax Bàmba ñëwaat ci xarnu bi. Waaw, borom sunnatu Rasuul. Moo tax Baye Aliou Fall Mbeng nee na maag sëñ Abdou Aziz Fallum sëñ Mortala ànd yendu si ko fii ci Darou Rahman. Sama maam ji jur sama ndey nee na ma jotaay ba kenn nettaliwu maa ko fekk. Sëñ Abdou di leen attaayal. Keroog la sëñ Abdou wax ci làmmiñam ne pays sàngam la Cheikh Ibra Fall fekk sëñ Touba. Xanaa kon wuute wut jotaay ba. Na daa fekk ñaar ñoo xam ne xam naa seeni tur nag, ay kilifa lañ ñu mag ci lislaam bi, dañoo tiim sëñ Touba di ko joow ci njowaanu wurus. Cheikh Abdoulahi borom dër bi nee na bi Cheikh Ibra Fall yegsee daa di laaj turu sëriñ bi, woowee ko weneen tur. Sëñ bi ne ko maa ngi, mu ne ko man dem naa àddina ba tàyyi, waaye mission bi ma am nag bi ma amee mooy ànd ak yow àddina, waaye nag dara jaaxaluma ci àddina, dara dara jaaxaluma fa, xemmee mu ma lu may ñaar ñii sa kanam. Kenn ke mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo, géej ga nga ko nandale soo ko wonee ma dem. Sëñ Abdou doo koy nettali. Xam naa ne at ya bariwul ci saayir de, waaye dund ga barkeel na lool.
7 wala 8 daal xam naa lay ñëw jamono ca Jolof. 1907 wala 1908, 1960 la fi génn àdduna fii ci Darou Rahman. Kon at ya bariwul ci saayir, waaye sëñ Tuubaa fàggul na ko loo xam ne sees ko bés ko waxtaanee woon di ngeen xam ne ko xamoon Cheikh Ibra Fall la. Day toog di xalaat rek, xel mi lu mu xalaat Yàlla def ko. Maa la wax loolu. Ku jur sama ndeye ma ne gan waa libaru gura laa peese na tey damay jóge Touba dem Darou Rahman siyaar gi ko. Ne may dox ba ci yoon wi ne su fekkoon ne maamum marchandise mi danaa peese lu ëpp gan waa libaru gura, waaye lay tolloog ca sama bénéfice rek laa yor, loolu maa ko moom. Ne bi ma ñëwee bay jub dugg Darou Rahman, nee na daal di ñëw ba dugg ci biir kër gi, ne dajeeg Baye Thierno Ndiaye moo ko daa dawalal di sëfooram. Thierno Ndiaye moomee sëtub Cheikh Ibra, ndax soxna Fat Fall taawub maam Cheikh Ibra Fall ay ndeyam, sëñ Mor Ndiaye jullitey bàyyam.
Lii tax loo wax mu mën koo dégg.
Waaw.
Day leer de.
Maa la wax loolu. Mook mun Ndiaye Fat Fall ma doon bëkk néegu sëñ Mortala. Am na benn photo bu ma gis sax mu ànd ak sëñ Amdi Xadi Fall, siiw na ci internet. Mun Ndiaye Fat Fall moomee, soxna Fat Fall taawub maam Cheikh Ibra Fall ak ko jur, mook Baye Thierno Ndiaye ak Baye Mahmadane Ndiaye ak soxna Mariama Ndiaye mi sëñ Abdou njëkk a denc ci soxna, sëtub Cheikh Ibra Fall la. Mor Ndiaye jullit sëñ Touba, Cheikh Ibra Fall daa ko wooye Mor Ndiaye waliyu wala Mor Ndiaye suufi yow, kooku mooy seen baay. Histoire bu yaatu la te dara ump ma ci, maa ngi ak moom fii lépp ci sama bopp bi dafa dul xaj. La tax sëñ Touba jox ko soxna Fat Fall taawub maam Cheikh Ibra Fall. Fat Fall xëri jaw mooy taawu Cheikh Ibra, ñu koy dàkkante la baayam naan Fat Fall Cheikh, waaye kookoy taawu Cheikh Ibra Fall. Kookoo ca mag ca jigéen ña Roqeyaa ca topp, Fat Fall waa day ndeyam, mook sëñ Ablaye Fall ndara bokk ndey ak baay. Kooku moom sëñ Modou Gueye Awa Fall lañ ko joxoon ca Ndar. Maam Abdou Niang moo ma wax ci sama biiru néeg, ma indi ko ba sama kër di ko laaj ci Cheikh Ibra. 15 at la def ak moom ci njariñ. Mu ne ma koroog ba ko Cheikh Ibra Fall, koroog ba maam Cheikh Ibra Fall di jox sëñ Modou Gueye Awa Fall soxna Roqee Fall sama ndey ji ma jur moo ko doomi bàyyi Cheikh Ibra ma ko wax ci njëriñ. Xanaa kii doon Mati Fall sama moom, ñu ne ah kay sëtu Modou Fall moo am kii ndeyam maa ko jur, ndax maa ko jox Babacar Niang baayam. Sa baay moo ma mas a laaj ay barkeelu na moom la bëgg, ma laaj Ahmadou sama mag ne ko ana Mati mag ma sédda woon, mu ne ma Roqee Fall sa moom moo ko yóbbaale Ndar ca kër Modou Gueye Awa Fall. Ma ne indi leen ma ko ma may ko Babacar Niang. Cheikh Ibrahima joxañ na ma kooku mooy sa ndey, Baye du Niang ma ko wax. Ñoo ñii la Cheikh Ibrahima njëkk a gis di doom yu jigéen, muy Fat Fall Cheikh taawam ak Roqee Fall moom Fat Fall Wadd ca Ndar. Ñii moom ca mag ña lañ bokk. Lu ci ëppaat ñi ci des ñu bari njaarim lañ ganee jamono, duñ mag, ay 18 lañ rek boo dee seet. Asafal njare 18 la, du ko sori de. Ñi ci des moom am na ci ñooñ sax nag juróom ay weer lañ def ak Cheikh Ibra, kon ñooñu duñu ay mag, parce que maa ummee ma wax man ci làmmiñu boppam tam mooy caatum Cheikh Ibra Fall 29 la. Fat Fall Ousmane ay ndeyam. Cheikh Ibra wax keroog sëñ Yaaram Mbay nañ ko wat na ko may naa la ko. Mas ngeen a dégg loolu? Bis ba mu gënee jamono la ko Cheikh Ibra Fall wat mayee ko ci bis bi, ba màggee ñu jox ko sëñ Yaaram, mu am ci soxna Jaal Mbay ak soxna Raa Mbay. Sëñ Yaaram dem ñu jox ko sëñ Sam Ndula, mu am ci soxna Mbenn Mbàkke. Li may wax njabootu Cheikh Ibra xam nañu ko. Ma ummee ma wax de 29 la gane jamono. Cheikh Ibra Fall na dinañ ko may njëkkee di ko tudde doom ndax ci la.
Dinañ ko may njëkk Ci la.
di ko tudde doom. Waaw, bisu gàmmu la gane jamono, Ummu Kalsoom la ko Cheikh Ibra Fall tuddee. Ah, ñi seq ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñim ci tudde doom kenn xamu nu toll, te par ñaar leen daan tuddee. Ummu Kalsoom Cheikh Ibra am na ci ñaar, Aysatu Cheikh Ibra am na ci ñaar. Waaw, Ummu Kalsoom Cheikh Ibra Fall am na ci moom sëñ Mëgey Jama la ko joxoon, loolu siiw na lool. Mi ci des mooy maa Ummi Fall mi ñaar a ngi noonu. Aysatu am na ci ñaar, soxna Assu Fall Njare, maam soxna Njaay Njare mooy ndeyam. Kooku sëñ Sidi Maxtaar mii yoroon na ko, yàggu fay jóge, doomam a ngi dund soxna Awa Gueye ca Ndakaaru. Assu Fall Mbaar, maam soxna Fall Mbaar ak jur dooyu Mbaar jur siga ca njukki, Sëriñ Basiiru Mbàkke koy noonu moo jur sëñ Seex Assu Fall. Waaw, Cheikh Ibra xam na li xew. Waaw, so kon nag moo tax ma wax ne doomi sëñ Tuubaa yee ko xam. Moo tax ma wax sëñ Abdu mii ma junj ko ci li ma mën a wax ci jotaay bi, ñu mën ko yóbbu, loolu laay leeral. Ñiñ ko tuddee ci kër Cheikh Ibra Fall ñoo ko daal seet si fii.
Muy waxtaan ak ñoom. Sëñ Abdou ku doy waar la woon, ku yéeme sax, ku bari woon mbir, ku jege sëñ Touba. Lu mu am moo xam mu njabootu boppam, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Modou bi tudd nga leen léegi. Ku leen xam ci yoon wi, xam fi ñu toll ci seen borom, xam seen diggante ak sëñ bi, doo leen dégg ci dara. Te kenn ku ne yaa ngi ne dégg fi nga nekk. Waxaale wu ma nag sëñ Moussa Xasaayid ak sëñ Modou, ñoo ñoom tuddaale wu ma leen sax, damay tàmbalee ca ñaar ñee rek. Kii soxna Sooda Jóobay ndeyam, kii soxna Maguette Gueye, xam naa leen de. Moo tax cër bu toll noonu su amee fii ci Darou Rahman, nga samp fii di fi wooteel Cheikh Ibra Fall, boo doon diir mën a jam nga. Diggante bii ba Touba, fii ba ci biir dëkk ba nee fii, diggante Darou Rahman gii ba ci biir jumaa ji, lu ne xew na fi.
Ma neexalal la. Ma neexalal.
Barki sëñ Touba, lu ne xew na fi. Moo tax njabootu sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf. Te cërub sëñ Abdou dama ciy wax lu gàtt rek, comme Darou Rahman dañ toog tey doora na tëje ci Cheikh Ibra pour wax la cër bi mu amoon ci sëñ bi, te mboolem ñi mu bokkaloon sëñ Touba nangul ko. Danaa dikk ci sa maam ak moom. Ku ne xam na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëñ Touba de, xanaa ku ne xam na ne cër bi mu am ci sëñ Touba ak ni mu jegee woon boroomam. Xamoon nga ne wala réew maam Seynabou Ndiaye la woon, ndey Cheikh Ibra, daaw ñu tàggoo. Nee na lu masaan di sàkku di ko bëgg, maam Seynabou Ndiaye la koy wax na ko ñaanal ma. Tudde na ko doom soxna say Baara, ñëpp xam nañ ko. Xam tudde na doom Cheikh Ibra Fall ju jigéen, Soxna Fall Mbàkke la tudd, sëñ Aziz Abo ma ko wax.
moom sëñ Baara.
Ñooñoo xam Cheikh Ibra. Moo tax leneen loo dégg bu mu la jaaxal, bu mu la sax déranger. Léeg-léeg nga dox ba dajeeg dara, waaye bu mu la sax yëngal.
Sëñ Baara tuddee na Cheikh Ibra.
Tudde na Cheikh Ibra Fall doom ju jigéen, tudde na maam Seynabou Ndiaye doom. Soxna Fall Mbàkke Cheikh Ibra la ko tuddee, soxna say Baara maam Seynabou Ndiaye la ko tuddee.
Xanaa moom murid bari xamuñu ko.
Dama ne ganeek jamonoom ci Touba, xam moom ñoom ñëpp moo ci ganee jamono Touba. Sëñ Baara daa tombeeg ñaari lu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu histoire bu yaatu la. Kon ma wax lañ ngërëm ba mu njëkkee dem Ndar, mu tombeeg soriwut ak bi sëñ Fall ak sëñ Mour Moussa ganee jamono, ñoo bokk at mi da ca Darou Salaam. Sëriñ bi wàcce ko, yabal ko Ndar 17 fan ci weeru gàmmu. Sëñ Bassirou Fall alxuraan moo ma ko nettali ci ne maa ngi moom ak yàlla. Mu ne ma bés bi diggante Baye Mor Ndiaye dànk ak Baye Mor Ndiaye tombu del ñoo ko wax. Xam naa nam demee ci histoire mu yaatu lool. Booba ñu ngi topp bisu ngërëm lii, mu ma daa woo dema ba ci sama dem Lam Fall sax, sëñ Bassa sab moo ko sabab, ndax dafa ma faa yebal pour ma waxtaane Cheikh Ibra. Far ma dem ñu sàkku ci man jotaay, ma ñëw sëñ Cheikh jëm, mu ne man ngaa dem defi loola. Loolu lii indi ma ne Lam Fall. Bis bii ma lay wax moom 17 fan ci weeru gàmmu ci la sëñ Touba gërëm Cheikh Ibra Fall ca Daaru Salaam, yabal ko Ndar. Moo tombeeg bi sëñ Moudou Moussa ak sëñ Fallu ganee jamono, tombeeg sancub Touba bi sëñ bi sanc Touba. Lii moo tombee ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàgg naa baax.
Waaw, mu dem Ndar. Ba mu demee Ndar nag, ànd ak maam Cheikh Anta, moom la ko ne yóbbul ma ko, dalal ma ko ca As Camara Sindo di la Cheikh Ibra wàcc ci ville bi. Boobu amagu fa kër, dal ak maam As Camara boobu moo dëkk Sindo di am fa ab diir. Maam As na ko génnal Ndar, ñu seqi dex gi ndax maa yo xaj ñu biir Ndar. Cheikh Ibra dem Gendar, lii ko yóbbu Gendar. Ba mu demee nag mu jënd fa loo bu yaatu, def nañ fay reportage, demal ci YouTube bi, fa ñuy wax école Sékou Touré ca Ndar, mu doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fa la sëñ Fallou Fall gane jamono, fa la sëñ Ablaye Fall Ndar gane jamono, fa la maam Roqay Fall gane jamono. Seen ndey ngi dëkk ci gannaaw Fat Fall Wadd, Yirim ba ñu Wadd ko jur ak Asta Ndiaye Njare Gendar. Foofu la Cheikh Ibrahima nekkoon. Moo tax daanaka lu ëpp ci doomam yi Ndar lañ gane jamono. Ku du sëñ Abdou Sakkoor Fall, man maa la wax lii, du Ngunda Debbo mii caat mi tasineer Ndar nga gënee jamono. Waaw, 1893, 1895, 1896, 1897, ñii la sëñ Modou Moustapha Fall, Serif Assane, ñoom sëñ Amor Talla, daanaka soriwuñ ay at, magante wuñ ay 2 at ak 3 at, ñoo toppante.
57 ans la Cheikh Moustapha Fall dund, 93 la gën a jamono, 50 la fi jóge. Siiw na lool na Tasineer la gën a jamono ci gëstu yi mu jaam fa ñu wax Daaru Salaam da Kayoor. Loolu sax la tubaab bind ci archive national. Sëñ Ngunda Debbo moo ti gane jamono Thiès, mooy caatum Cheikh Ibra. Mook sëñ Abdou Sakkoor bu bokk nda yaay Debbo Saara leen jur. Sëñ Abdou Sakkoor 8 wala 9 Thiès. Xaa sëñ Mbàkke Xari Joom ndànd, waaye Sërif Asan Tasineer, sëñ Ablaye Fall Ndar foofa, sëñ Mortala foofa, sëñ Modou Mbenda foofa, ñoom ñëpp ba ci ñun sunuy maam nga xam ne ñooy taawu seex yi di premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall. Tàmbale ko ci Cheikh Diop Atoumane Tasineer ci kër Cheikh Ibrahima Fall, Baye Cheikh Ndaw Tasineer 1896 la gën a jamono bi biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Tasineer Gànjool. Kon xanaa ca mange la 1896 la la wax de la Baye Cheikh gën a jamono. 93 sëñ Modou Moustapha Fall ñëwal ba 96 Baye Cheikh gën a jamono Tasineer. Cheikh Ibra Fall leewu ko tudde ko boppam muy premier turandoom ci kaw suuf.
Sama
Waaw, am nañu bokk kay maa ngi moom. Waaw, dama xam ne ñoom kenn bokkut ak ñoom dara rek, ndax moo jur sama baay, waaye kenn bokkut ak ñoom dara. Waaw, moo tax ci diir boobu nag ci la Cheikh Ibra gis nga fii Cheikh Ibra xam na ko de, ba jàpp Daaru Salaam nii Cheikh Ibra xam na ko de. Lu bari lum liggéeyal sëñ bi ak lu mu daan xool ci suuf si fii la daa jaar. Xanaa xamoon ne ndokk gi sax li tax ñu trouvé ko ak carrière bi mbir la lu doy waar la. Samaam daawut wax naan xeer wu njëkk yu mën a wu mujj yu mën a sëñ Fallu, ndax bi tubaab bi ne France rek la xeer yi am te foofu rek lañ ko waroon a jële ji, mais sa maama ko trouvé fii ci ndokk.
Ndaw lu jege.
Waaw.
Sëñ Galas naroon ngeen a sori nag.
Paris lañ doon dem de.
Barke alxuraan.
Te du fii yëpp ah, France du fii.
Day xale métti rek.
Waaw, ak metti lool.
Sëñ Fallu moom ñëw fii ci ndokk rek.
Ñëw fii ci ndokk. Ba dama koy wax sëñ Yàlla dañuy tëdd Paris ba mu yàgg ma ne ko waaye fii bu ñu fi naroon a ñëw di fi jëlee xeer di ko yóbbu Sénégal ngir jumaa ji, ah, ak mag ñi lañ daj ci carrière bi fii, ah, doj yi. Jërëjëf.
Sëñ Fallu yàgg naa baax.
Moo trouvé xeer yi fii ci ndokk. Sëñ Abdou borom dër bi ci dër bi daana fa jële ay lujum. Sunu maam ki Ablaye même moo ko mujj a gëstu ci sunu maam ju ñuy wax sëñ Mbay Ndaw ci njaarim barki démb. Mu ne ko sa bàyyi Seex Ndaw ma yónni na ma demal nuyu sa baay sa maam sa sëriñ sëñ Abdoulaye, boo demee nga joxal ma ko am nuyoo. Mu ñëw mu ne ko fu ngeen ne, ñu ne ko ña nga ca ndokk ca carrière ba. Sëñ Abdou ne nañ jël ci dër bi ay xéewal ñu def ko ci koroog añ boobu lañ togg ca ndokk, mooy ci carrière bi ci jumaa ji. Ñuy gas doj yi di ko yóbbu ci jumaa ji, te doj yii France lañ ne woon fa la am. Nu ne yàgg nañ koo galgale yoon wi tubaab yi, waaye du sotti. Te saa waay gis nga bu la yàlla yóbboo bitim réew nga xam ne sëñ Tuubaa ku mën a xeex la, barke borom Tuubaa. Li ma la wax nii ne lu ma dund la, dama ko xam, ndax ci loolu laa jógee ñëw te toog di wax ak yow. Barke sëñ Tuubaa, boo demee di nga xam ne tubaab bi tekk na ngembam ba tey ji ko fañ sëñ Tuubaa yaa ngay dal. Barke sëñ Tuubaa.
Ak góor.
Waaw, tubaab bi tekk na ngembam bu yàgg te ba tey jii sëñ Tuubaa ko fañ yaa ngay dal.
Sëñ bee bàyyiwut.
Xam nga mi ngi junju ndeysaan, xam naa soxna Asu soxna xam naa ko bu baax, njabootam kenn ci ñoom rek barki dem ñoo bokkoon nekk Ndakaaru ci am tudd moo koy waxtaanal ci Cheikh Ibrahima sëñ Abdou sëñ Xalil mu sëñ Cheikh Darou Rahman ndayam sëñ Abdou Ndakaaru moom maam Saliou Fall ko jur. Tey la ci gën a yéeme kat mooy maamam mi jur ndeyam Cheikh Ibrahima Fall ko jur, tudde ko Soxna Jaara Buso. Tudde woon na Soxna Jaara doom yaay picc lañ ko daa wooyee, Soxna Picc Fall mi ngay dégg mooy Soxna Jaara Buso. Cheikh Ibra Sarr Njaañe joxoon doomam Cheikh Ibra Fall, mu am ca doom ju jigéen tudde ko Soxna Jaara Buso, ñu koy wax Soxna Picc Fall. Kooku lañ yóbbu woon Daaru Xafoor, mu am ca soxna Asu mii ñu yóbbu ko Daaru Rahman gi jox ko sëñ Cheikh Daaru Rahman, mooy wajur sëñ Xalil ñoom. Fii kër Cheikh Abdoulahi mooy kër Cheikh Ibra Fall. Waaye dafa am lu ma doon junj ci sëñ Abdou lu gàtt rek door nag terminé ci Cheikh Ibra. Sama maam ju jur sama ndey maag ñee toog ñoo bokk ñaari wayjur yu góor yu jigéen.
Moo nu nettali nun nanu liggéey sëñ Fallou bu mujj ci jumaa ji fii ci carrière bi bu du kër Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Foofu lañ toog di jëli ci doj yi carrière bi ñëw di ko toj. Boobu ñu ngi toj carrière bi, sëñ Fallou gi ci njigis gi. Nee na ma bàyyi innam sëy ma nga toog ci jotaay bi, doomi sëñ Ibrahima Sëye moo soxna jumaa sëye bokk lépp. Innam ni Abdoulahi la ko lañ ko tuddee, la ko sëñ Ibrahima Sëy tuddee. Waaw, bàyyi innam sëy ak ku ñuy wax bàyyi Cheikh Fall guy gi ak Mama Ndiaye xarnu bi. Nee ñoo sëñ Balla, sëñ Abdou Dieng Balla Fall ngi toog ci benn bangu dénk nii. Nee ñu bokk toog nun di toj doj di waxtaane sëñ Fallou ngi ci njigis gi, mooy liggéey soorool bu mujj bi rek. Waaw, ñuy waxtaane nag keroog ba Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñëwee seet si sëñ Baara ca Mbacke Kajoor. Nee dañoo jekki-jekki ba mu yàgg ñu seen oto bii ñëw. Nee ñu jekki-jekki dekk te sëñ Abdou ci nekk. Nee mi ngi sol benn faxaya, nee na takk nii tiire dënn nii, sol ay dàlli wogganti. Nee na bi mu egsee ñi ngi toog ci garab gi, ñu daal di sukk nuyu ko, mu laaj ko baax ki, ñu ne ko mi ngi ci biir, ñu daal di ko yëglul. Nee bi ñu ko yëgloo sëñ bi na yegsi. Nee sëñ Abdou dugg. Nee na nag ñoom ñaar def nañu diir, ab diir ci biir. Nee waaye bi sëñ Baara génnee nag aw tàngoor la génn waale. Waaw, borom kàddu gi. Waaw, nañ ma jëlal fas bi ma dénkoon diw rekk dey yi, nañ ma ko takkal indil ma. Ñu indi ko, mu ne nañ ko ko takkal te jiñ ko ba mu sori, muy gunge ko. Nee na keroog la ñu wax nañu Abdou Aziz mi bàyyam boobu laa ko tudde, mu sëñ Abdou Aziz Baara. Keroog la ñu wax ci jotaay bi ne Abdou Aziz mi bàyyam boobu laa ko tudde, moom sëñ Baara. Nee na biñ gungee sëñ Abdoulaye bay ñëw nag, nee ñu ngi fekk sëñ Baara toog ni jublu penku. Nee ñu ngi dégg ci kàddoom, waaw, saa borom du xeeli wenn wali du ma gontoo man Baara. Waaw, ma ne saa borom du xeeli wenn wali du ma gontoo man Baara, di ko wax ñetti yoon. Daana te toor ba may liggéeyal saa borom ku yàlla bi nu ñu faa jaar. Daana te du waliyu njëkk du waliyu mujj, waaye saa bu ma nee yulub ci biir tool bëgg a liggéeyal saa borom rek day dinaa gis cummikaay luy looy ci ngelaw li su ma nee muy Abdou mi rek day Abdou jaaxal na ma de, xaw ma fu mu jaar ba dugg ci biir tool bi. Nee lii lay wax ca kaw ñëpp di ko dégg. Waaw doom, saa borom du xeel wenn wali du ma gonto, waaye Abdou mi jaaxal na ma rek day, ndax saa bu ma duggee ca biir tool ba may liggéeyal saa borom te ku yàlla bindi ñu mu faa jaar. Daan na du waliyu njëkk du waliyu mujj, waaye saa bu ma nee yulub ca biir tool ba man Abdoulahi bëgg a liggéeyal saa borom rek day dinaa gis cummikaay luy looy ci ngelaw su ma nee muy Abdou mi rek. Ne lii rek lay wax. Waaw, loolu nag kenn xamul lu muy teg, waaye daal suñu Abdou wax ci kàddu boppam ñëpp di dégg. Waaw, ah, saa boobu du xëyal wenn wala du ma gonto, waaye Abdou mi jaaxal na ma rek day, lii rek lay wax. Moo tax sëriñ, waaw góor, yow nag xam nga fi ne murit yi boo leen di natt dëgg-dëgg ci Cheikh Ibra nga leen di natt. Fi ne mën naa laa xam lu yàgg jaxasoo yow sax xam la, waaye pour ma xam la xamu biir wala ma am lu ma lay téye, damay xool noonu def ak waa ji ba xam. Waaw, Cheikh Ibra mooy nattukaay bi.
Dama ko ragaleem xel li may wan.
Waaw.
Waaye dama ko ragaleem xel de.
Cheikh Ibra mooy nattukaay bi.
Déggoo li ma la wax, dama ko ragaleem xel. Kii dama koy moytu.
Te moom pour nga am dara ci sëñ bi faaw nga jaar ci moom. Sëñ Moussa, maa ngi dama bëggoon nga toog ma seere tuuti dara rek. Xam nga fii xam naa ne li man li may yéene wax ci Cheikh Ibra, dama bëggoon bàyyi Cheikh, mais bi mu toogee mu waxtaan, wax na ko sax, dama na ko waxtaanal. Bu baree ma def kàddu yu seede rek. Bàyyil xel bu baax ne bi ma déggee xale yi di tari, te moom moo ma waxoon na ma bis bi bu xare yi xëree, maanaam bu ñu taree ba noppi dañuy waxtaanee Cheikh Ibra. Dafa am loo xam ne nag soo ko defee dinañ la joxoñ, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di def lii ngay def te duñ defal Cheikh Ibra lii. Maanaam li ko sabab tamit danaa la ko wax, mooy dañ ko umpale. Yow nag yàlla dalaa yee ci Cheikh Ibra, ndax yore daara di jàngale, bis bi donga yi tari nga ne da nga koy sant Cheikh Ibra Fall. Te am na ñoo xam ne tey buñ déggoon lii wala ñu gis lii da leen di jaaxal, ndax jàpp nañ ne Cheikh Ibra ak lii warunoo mën a ànd, ndax foofa lañ ko kalaase ñoom. Ma bëggoon a dindil kumpa ñi fi toog ne leen Cheikh Ibra ndeyam bind na kaamil. Waaw, wàcc na alxuraan. Lo maanaam tund, xam nga njare moom tundu njare fi ne boo waroon juróom-ñaari njare yépp mooy njare Dakar bind, maa la wax loolu.
Ana sëriñ Majales.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu war ngeen koo dégg yéen jàngat yi.
Ndax waaw, moo tax ma wax leen na la yow da ngaa dégg rek, da ngaa am dégg, da ngaa am ndimbal. Maanaam maam Seynabou Ndiaye miy ndeyam, Yàlla dafa dogal ñaar ñu góor dong la ko Yàlla jox, muy Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall. Cheikh Ibra ay taaw, mi ngi gën a jëm 1855 ca Njare wàqi googu wala Njare Kër Sali. Maam Saliou ganee jamono wàqi, ñoom ñaar ñu toppante. Benn jigéen lañ amoon ku ca topp, ku ñu wax, déedéet, soxna Assu Diop, nga xam ne moom baayam mi ngi tudd maam Issa Alima Diop, dëkk Belel Diop ci côté Louga. Kooku sëñ Daaru Assane Ndiaye lañ ko joxoon. Moom moo jur sëñ Ousmane Ndiaye, sëriñ Mën Ndiaye Assu, sëñ Ibra Assu Ndiaye, sëñ Abdourahim Ndiaye ak soxna Boussa Ndiaye. Dégg naa ko jàng fii ba ne barkeb sëñ Bay Mbàkke jaaxal, foofee la bokk. Ndax soxna Boussa Ndiaye moom lañ joxoon sëñ Balla Coro, mu taawloo sëñ Abdou Mbàkke Mbar teg si sëñ Bay Mbàkke jaaxal. Te soxna Boussa Ndiaye dooy maam Assu Diop la, caatum maam Seynabou Ndiaye ak sëñ Daaru Assane Ndiaye mooy caat ma. Léegi nag maam Seynabou Ndiaye, maam Balla Faa Géey ko jur ak maam soxna Balla Ndiaye. Léegi nag maam Seynabou Ndiaye, baayam Balla Faa Géey moo yoroon daara ci Njara Wàqi di jàngale. Su masaana génn, maam Seynabou Ndiaye téyel donge ñu tare alxuraan. Cheikh Ibra Fall waxoon na Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa alxuraan ba mokkal ko, tafsir naa sax téere xam-xam, waaye sun borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kenn laa koy def, ji jamono li may def def naa ko Cheikh Ahmadou Bamba di ma wëri ko.
Waaw, loolu lu ci nit mën la.
Moo tax ne daana wax ne sëñ Touba tax may gone waaye mag laa woon de. Cheikh Ibra daana ko wax, sëñ Touba tax may gone waaye mag laa woon de. Léegi nag Cheikh Ibra diggante Njare ak Warak la jànge. Warak ak Njare googu fa la jànge ba xam li mu war a xam ba pare door a toppi sëriñ bi. Doom ju mas a am jàngal na la, yar na la. Sëñ Modou Moustapha Fall Darou Salaam gii la jànge ci ñi sant si la imaam yi, ndax borom gaawaan la ko joxoon. Fii la jànge ba def lépp. Sërif Assane, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Ali Fall Mboor, école Madressa ca Ndar, muy franco arabe bu fa nekkoon, fa la leen Cheikh Ibra Fall dugaloon, école fils de chef. Sëñ Aliou ak sëñ Assane ñu gën nañ fa ay diplôme ci jamono booba. Bu dee sëtam yi, sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Modou Aminta, sëñ Touba la leen joxoon ci kër gi, fa lañ dalee. Borom Touba leen dalal ci loxol boppam. Cheikh Anta Diop ba leen fa fekk bu université. Cheikh Anta Diop mook sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Aminta, sëñ Touba leen dalal alxuraan ci njaarim. Ndax 1918 la sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Aminta gane jamono. 1918, kii Ndakaaru, kii Darou Fall. Biñ matee dal jàng, sëñ Cheikh Ibra Fall leen jël jox leen ko tedd ki ci biir kër gi lañ dalee. Sëñ bee leen dalal ci loxol boppam ba pare jox leen sëñ Daam Abdourahmane Lo, ki jàngal mag ñi leen jàngal de. Ñu def fa diir, jóge fa dem kër sëñ Mortala Fall, fa lañ binde kaam, fa lañ wàcce alxuraan, fa lañ wàcce. Bañ noppee, ndax sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda, boo ko laajee doomu sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi xam nañ ko bu baax, wala sëñ Cheikh Ndigal nga laaj, da nga gis leetar boo xam ne sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Mortala ko bind sëñ Modou Moustapha Fall na ko Cheikh Fall wàcc na tey, diir bu gàtt bi sàngam nanga mu demita dara ci topp. Leetar baa ngi fi. Ñu jóge fa door a dem Segere kër sëñ Ibrahima Mbay, fa lañ mujj nekk. Sëñ Bas alxuraan, sëñ Cheikh Mbay yaaram moo ma ne sëñ Modou Aminta téel na ma tari ak sëñ Bas alxuraan. Nee na ma sëñ Cheikh Fall laa fekk mu wàcc, waaye ñi ci des ñoom téel nañ ma tari. Sëñ Cheikh Modou Mbendak, ñoom ñëpp foofa lañ nekkoon, Segere kër sëñ Ibrahima Mbay. Kon Cheikh Ibra Fall lu mu am daara la, kër ndeyam ak kër baayam lépp daara la. Kon su fekkee ne da ngaa yor daara fii, gone yi tari tey jii, nga jël bis bi tudde ko Cheikh Ibra Fall, boo doon diir mën a jam nga. Bi ci desit mooy bu du woon ak loolu lépp sax, dadi lim am ci sëñ bi moom faat na, keneen dootu ko am. Ndax la ko tax mooy asgor la, xam nga, parce que damel dee calaw mooy maamam Seynabou Ndiaye ndeyam, kenn mësu koo moom, du ci ndey du ci bàyyi. Nag fanweeri dammel ak ñett yi mas a falu ci Kajoor ñooy maami Cheikh Ibra Fall. Dammel ci Lat Joor la sant Jóob, waaye Fall la daa sant, te Lat Joor ci ndeyam la ko jëlee. Kon Cheikh Ibra Fall maamam képp a daan doon dammel ci Sénégal, waaye moom rek lañ mës a wër ku gedd loolee di wër ku ko moom. Te réew yi ngay gis yëpp ba ci Iran, Palestine gii, bu tey jii bu Iran nangu woon Palestine moom ko, doo fa dégg guerre. Kon ñàkk dégg Cheikh Ibra leen dal. Tey jii sëñ baa ngi nii toog, ñi ngi nii, kilifa yaa ngi toog ci kaw. Bi ma ñëwee, ñëw naa ca biir, mu ne ma toogal ci matelas bi, ma ne ko fekkuma ko fi, Cheikh Ibra bàyyiwu ko fi. Ma ñëwaat, mu joxoñ ma fii, ma ne ko Cheikh Ibra bàyyiwu ko fi, kenn bëggut a toog fii ci kaw. Sëñ Muntaxa mais kenn daru ko naan ko maa yaa may moom, maa déedéet, fekkut kenn mu toog mu naan ko maa lay moom. Ñun ñoo ko topp na ko yaanuy moom. Te danaa la xamal leen de, Mbaa xam nga ne fi ne nangu xaalis du ko yàq. Dama lay wax benn, mas ngaa gis ku ñuy rang di ko joxob xaalis ba mu yàgg mën a tëjaleen bunt, mas nga ko dégg? Kuy nangay million ba mu yàgg nga ne tëjaleen bunt, mas nga ko dégg? Te bu jëmoon mbul kayel kayel wala tiib ñu dar ko suñuy million, ndax moo ñu ko laaj, daf ñoo forcé. Te yow sa 30 millions mbaa sa 40 millions nga yor, ñëw 5 minutes yu mat mbaa 10 minutes doo toog ak moom. Boo génnee di jooy naan suñu siyaar bekk neex. Koo xam ne nangu xaalis du ko yàq li yitteem. Dama ne ay yëf yi ko ko waxut wax leneen. Yaa ngi dégg, daa leer nañ. Moo tax fi nga jàpp Cheikh Ibra Fall lu mu am ci sëñ Touba ak bëgg ko ko may. Mbooloo la fi fekk, du moom doo nga fi nekkoon de. Bi ci des it mooy dafa fekk mbooloo, waaye ñëpp nangul nañ ko ne am nga ci sëriñ bi ab cër bu kenn amul, ndax mag ñi seqoon yoon wi yëpp wax nañ ko ko. Sëñ Thierno Diaw Paxa mi ngi dund, doomi sëñ Mat Diaw Paxa, yàlla na ko fi yàlla yàggal, moo ma ne takkusaan gu jot sama baay daana doxantu àjjana ñëwaat. Barki Serigne Touba moo ma ko wax. Waaw, mbër du feeñ ci kanamam sëñ bi. Xanaa xamoon ne booy waxtaanee seex yi ci kanamu sëñ bi doo leen xam, waaye bu sëñ bu feeñoon ci weneen yoon ngay xam ne sëñ Touba yor ponkal. Kenn attunu leen ko du sëñ Touba. Waaye nag sëñ bi mbër xoolal doo du kenn nag moom baaxal ba desal koo mën a doon doo sëñ Touba. Waaw.
Sëñ Bay Jaxate da waxoon na ko, ñu fekk sëñ bi toog, mu ñu ne ko Mbàkke ba jàppoon ne yow rek a baax. Ma ngi ne hee hee, xamal nañ ne Mbay Jaxate dana lakk dëkk bi. Sëñ bi waaw Mbay jàpp na ñun dong nga baax. Dama ne ko waaw, da ngaa ñëw fekk baax, nga jël bu baax ba moom ko may say gaay yi jàll ca gën.
Gën ah, sëñ bi ca gën la ne.
Sëñ bi ca gën la ne.
Cey loola. Léegi nag sëñ Thierno Diaw Paxa moo ma ne sama bay takkusaan gu jot daan doxantu àjjana ñëwaat. Sëñ ma Diaw Paxa daa am bis nag mu ne ma dafa ñëw ne sëñ Touba da ngaa beral Cheikh Ibra Fall loxo. Sëñ Touba yi muñ na ko lu ma ko defal, mu ne ko takkusaan gu jot ma jël sama tànk bi tëkk buntu àjjana, waaye kër gu ma gis ñu ne ma Cheikh Ibra Fall la ko moom, xanaa ëllëg Cheikh Ibra ñu sédd. Sëñ Touba ne ko monte mos mët jaw am ngeen ca de. Mu ne ko defal ma fa Ibra Fall teggeeb tànk ma teg fa sama bos. Sëñ Touba ne ko loolu faat na, waaye may naa la yow mat jaw paxa fi Ibra Fall jàlle waa kër nga seen pëndam pënd ba. Sëñ Thierno Diaw na ma sama baay dikk fi Cheikh Ibra Fall na ko su jinneeg malayka tee yomal xiyam, li ma julleeg li ma woor ak li ma natt asaka lépp baax na, waaye la ma fa doy ëllëg mooy nga taxaw ci péncum sama borom na mucc paxa sama xarit la woon.
La ilaha illallah.
Vrai waay, ñëwal ñëwal ñëwal.
Abu Rijal la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abu Rijal la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf. Xam naa ne li duuf ci nag xaju na wuti cin li, waaye dama doon nettali loolu sëñ ma jaw paxa wax rek pour ngeen xam ne kon mag ñi toppoon sëñ bi moom xam nañ Cheikh Ibra Fall. Moo tax ma ne ko xanaa kon moo tax ma dégg sa bàyyi ne Cheikh Ibra Fall bu nit ñi xamul ne fi yow say buntu du feex. Sëñ Thierno Diaw na ma am na leneen lu ko sama baay wax. Mu naa mu ne ko nee na ko su du woon ak keñaan gii ci réew mi ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon, xéewal gu waaye teg bala mu caa yeb loo xam dana wax ci làmmiñam ne jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu waaye lekk mu dagan yow. Na ko te ñi fi kër kër yi ñëpp Fall sa alal lañ yor. Na ko xanaa xamoon ne soo fi jiitu woon noddu sax yow Cheikh Ibrahima Fall ñu boll ci noddu gii. Ne ko ndax am na lu bokk ci noddu te kenn du ko waxaale. Ma laaj sëñ Thierno Diaw lan la, mu ne mooy ngelawul fajar. Nee na ko noddukat la gën a xam neexaayam, ndax noddukat bu taxaw dana lu upp fajar gi ba nga yëg ne ngelaw lu upp na. Daan na ko waaye mas ngaa dégg benn noddukat bu naan ngelaw lekk neex ci biir noddu gi. Sëñ ma Jaw Cheikh Ibra Fall, sëñ ma Jaw Paxa ne ko noonu nga mel ci biir nit yàlla yëpp, neex nga ci ñëpp Fall, duñ la waxaay waaye ci nga. Yow nag yëngal li xew yow li nga ko xamee noonu la ko say moroom xamee, waaye dañ ko ne defee nii nga ko defee. Léegi nag mu daat na ma Cheikh Ibra ku jara moytu la. Sëñ Thierno Diaw na ma nag sama baay nee na toog naa sëñ Touba toog ñaari Baay Fall jóge nee dox romb leen, sëñ Touba nag gees sëñ Mat Jaw na ko na xam moom Mat Jaw loo gis ñu di ko wax ci wakk Ibra Fall yi. Sëñ Mat Jaw na ko Mbàkke dégguma kenn di leen wax dara. Sëñ Touba ndaxam moos ku leen di ngeen ëllëg yaa du matum sawara. Man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqatil kamal in lam yatub li zil jalal yura asaban xan nukar. Moo tax Cheikh Ibra ñooñu ñoo ko xam.
Diggante njukkee ak jàmmatin.
Dañ daan dajey naani butéel.
Yaa tax.
Ba diina di fa leer, tuxal nga pon mañ daan tuxe. Mbuleeki sàqaki sugeer. Dañ daan faloo koy falu buur. Yaa tax ba diina di fa leer, tuxal nga pon mañ daan tuxe. Te mbaar may borom dëkk ba, mbaar jur siga, xam nga moomam njukki.
Waaw.
Buur bu mag la woon. Gànnaar la fekk sëñ Tuubaa na ko àjjana ju ànd ak jaamu Yàlla la bëgg. Dañ cey naan lu bari te duñ màndi. Ñu mujj ne mbaar génn décret ne lépp luñ fi daan naan bu ko fi kenn indi, lii fi Ibra Fall indi nañ ko wëri fu mu am di ko naan. Sëñ Moussa Ka feelu ko ne ko diggante njukkeeg jamatin dañ daan dajee naani butéel. Yaa tax ñu jébbalu ca teel fal njëge yaa rëyi pexe. Mbu lekk sàq ki sugar dañ daan faloo koy falu buur. Yaa tax ba dina defa leer tuxal nga pon mañ daan toxe. Yaa yóbbu mbaaxaan ca xëfoor. Yaa tax ba xol ba dootu fuur. Yaa tax mu sànni yatu buur fob yatu ngëm du texe. Yaa tax ba Abdoulaye xaar mii taxaw fi buntu dafa xaar woyof lu bay lekk daxaar ngir soppi Bàmba muy joxe. Mbaaxaan sëñ Moustapha Mbaye 30 ans la am, fanweeri at di joxar bi sëñ bi ci Daaru Marnaan gi ba ñëpp naan dana alku. Fanweeri at mbaaxaan di joxar bi sëñ bi, sëñ bi naan ko yaa ngi maa ngi yàllaa ngi yonent baa ngi seede yaa ngi waatal. Koroog ba mu bàyyee nguur ga ne day ñëw di tuub si, mag ñi ay yat lañ fàq na du dugg ci kër gi. Am ku ko déy na ko dee ngaa dem ci Cheikh Ibra Fall nga waxtaan ak moom. Booba mbaaxaan bëgg naa génn ci lim nekk. Bi mu dikkee Cheikh Ibra Fall xam ne bàkkaar lu mu rëy rëy mënees na koo tuub. Cheikh Ibra ngàbb ko ci loxo. Bi mu dikkee xuus ak xuus ci biir mag ñi, mbaaxaan na ngi ànd ak Cheikh Ibra Fall. Booba mag ñi ay yat lañ fàq ndax di fàttaliku bi mu jàkkaarloo sëñ Tuubaa ci Daaru Marnaan, jël xeej bi di ko jam ci biir gaal yi sëñ bi def téere yi. Demal bayti tey ubbil ñu ubbil la bay, demal bayti fa bagage sëñ Tuubaa yi nekk, da nga gis xeej ba fam ko jamoon ca Daaru Marnaan. 30 ans booba mbaaxaan di joxar bi sëñ bi ànd ak tubaab yi. Waaye keroog ba mu demee ba xam ne nag léegi tuub moo ko dese, daa bëgg a deltu gannaaw, ca Cheikh Ibra Fall la jaar yi. Moo tax sëñ Moussa Ka lu mu la wax bu ko def wala fali neen yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor. Keroog ba Cheikh Ibra ŋàbbee ci loxoom daa ñëw xuus ci biir mbooloo mi bëkk néeg yi agsi ci sëñ bi daal di sukk ne ko Mbàkke dimbalil mbaaxaan. Ne ko Mbàkke xanaa xamu ne Firawna ak monom ga mbaaxaan mi yëggu jot te yaa gën Moussa.
Cey aw góor, man de damaa bég barki sëñ Tuubaa. Aw góor, aw leen góor waa gars yi.
Sëñ bi gën Moussa de.
Billaay sëñ bi gën sax ku dul Moussa. Moom kay lépp lañ mujj wax rek.
Ñaan ñaan
waaw ñaan.
Ak gën a tuuti ñaan ay waay.
Sant nañ de.
Cey.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Dégg nga de.
sëñ Tuubaa. Waaw, keneen ku ñëwoon sëñ Tuubaa du nangu, Cheikh Ibra rek a mën a ñëw.
Mbàkke mbaaxaan mi sukk fawet dimbali ko. Ndax Firawna ak mbonam ga. Mbàkke mbaaxaan mi yëgu te yaa gën Moussa.
Cey.
Waaye tey jii seex bu mag la mujj doon ci yoon wi. Waaw. Ablaye Xaar di rakkam. Lu sëñ Touba mas di mujj di liggéeyal Cheikh Ibra Fall ci mujjum njaarim gi, Ablaye Xaar la ko yónni, waxal Ibra Fall mu def fi nangam.
Cey.
Néeg bii sëñ bi wàcc liggéey ci njaarim, buntu ba sëñ bi jaarale keroog ba ko Cheikh Ibra Fall di defar, Ablaye Xaar la sëñ Touba yónni ne ko wol ma Ibra Fall na def fii buntu.
Borom day bëgg a dem Touba dafa dem fii lay jaar.
Waaw, fi lay jaar. Ablaye Xaar moom mujjoon doon bëkk néeg bi doon dox diggante sëñ bi ak Cheikh Ibra Fall te doomi Lat Joora. Booba nag ñëpp ñu fi ne ci buur yi fi nekkoon yëpp, kenn ku ci nekk jaaxaloon nga tubaab yi, waaye Cheikh Ibra Fall leen jommal parce que ci ñoom la bokk te mënuñu koo jaay dara. Ceddo du ko rusu sukkal, ab sëriñ du ko rusu sukkal, ndax ci ñaari wàll yëpp ci la bokk. Moo tax Demba War Sàll ñoom di nërëm nërëmee ka jéeri joor ndeela ñoom ak ñoxamboore mangaraak mbaar joor sigaak ah gedal mbooj ñoom ak gedal joxoon na ko doom saa si ko ba bale am na Cheikh Ibra Fall ñeent bant dañoo dund saa si doomi gedal la. Te kat loo ci xamul mooy keroog ba saa si di tuub si ci ku tedd ki la ñëw njaarim na ko nguur ga laay bàyyi, dama laa bëgg a, dama bëgg a joxe sama bopp ci kër gi di liggéey. Ku tedd ki boole ko soxna Fat Jaxate ndey sëñ Saliou. Saa si nekk fa ba sëñ Touba bind lettre jox ko Baye Malick Ndiaye ma ko daa yéeneel ne ko yutal ma saa si mi Ibra Fall ne ko dénk naa ko ko. Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko am ca ñeent bant dunduñu. Gannaaw Cheikh Ibra Fall sëñ Mortala Fall ko jox maam Saliou Fall mu sëñ Daam Saliou. Sëñ Daam Saliou ñi xam nañ ko, doomi saa si Kumba Bale saa si gaddale ko jur. Waaw, kon Cheikh Ibra mboolem buur yi fi jaaroon yëpp xam nañ kenn jaaxalul. Moo tax ma wax la na la kooku mooy ki nga xam ne tey ku am ndam ku am dara sante ko ko ba France gii nga gis tey nga xam ne ñoo ñu colonisé. Barke Cheikh Ibra Fall wax naa leen ko yàggul dara ba ma fi jógee léegi bu ma tey 20 fukki fan ak juróom ca la yem fa laa jógee tabaski si. Taxaw naa ci arc ba nga xam ne mooy xolu France, lépp lu ñuy def ci lu ñu gën a fonk ña ngi koy defee ci seen monument boobu. Nga xam ne bis boobu sëñ Fallou Fall lañ doon sargal taawu Cheikh Ibra Fall ma des foofu ca soldat sax. Macron xëy ñëw tegi bagaasam, ñu xëy ñëw xasida yee jolle ak turu yàlla wi ñëpp gis nañ ko ci internet bi. Koro ba may def conférence nee naa leen bu du woon ak sunu maam yi ñoom Baye Cheikh Tall Gallo ñoom sëñ Yaram Mbaye ñooy ñoom mu sekk sarsan ñi Cheikh Ibra Fall solo loon soldat ñu ñëw fi 1914 bu du woon ak ñooñu yéen ay allemand ngeen di làkk yéen.
Parce que benn waay nee na ma fii ñu taxaw tey di sargal ku tedd ki sëñ Fallou Fall, président Allemagne bi, maa Allemagne naan nañ café fii, café naan nañ ko fii, xaw tuut ñu nangu xilaaf ak France, fii naan nañ fi café. Waaye tey jii 313 yooyu demoon te ñu ci bari Cheikh Ibra Fall yabaloon leen, mag ñi ñoo sewee France tey. Sëñ Fallou Fall taawam, taaw Cheikh Ibra Fall ma nga tëdd ci suufu Europe tey, te 1914 la solo woon. Te ba mu demee am na conseil delsi bàyyi mbéykeen xandi moo ma ko nettali. Ba muy delluwaat, Cheikh Ibra Fall daf koy xool ba mu yàgg mu ne Fallou Fall a gore, Fallou Fall a gore, ma ngay dem wóor na ko dellusiwaat te tiitu ko. Kon tey jii, ah waaye gis nga am na loo xam ne mëne su ko sax wax. Sëriñ, fi nga jàpp baax na. Yàlla na la Cheikh Ibra dëbbu kattan, yàlla na la Cheikh Ibra taxaw, ndax nii nga koy wonee yoon wi nga koy wonee aw yoon la woo xam ne njabootam gii toog de xam nañ ne yoon wi nga koy wonee mooy yoon wi, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bi nga matee dem daara yóbbu nañ la daara, ñëpp dañ nañ ak réer. Kon soo koy defal lii, xare yi wax fi lii, dégg nga maam, nga taxawoo ko nii, loolu ak cant la. Yoon wii rek la sunu jàmbaar jiiti Sëñ Amdi Xadi Fall bëgg. Lii mooy yoon. Waaleykum salaam, jërëjëf. Ok, jërëjëf. Sëñ Yaaram Mbay tey lépp Cheikh Ibra Fall la woon. Jërëjëf. Kon sant nañ bu baax, ñoo ngi ñaan sunu borom gën leen a dëbbu kattan, ñoo ngi ñaan nga am ci gërëmal Cheikh Ibra Fall. Fall borom Daarul Moxti. Waaye nag dama ne bi nga taxawee léegi tudd sa sang bu baax boobu, booba sax ci saa si laa la bëggoon a wax na la xam nga ndattu ak Daaru Njaay. Da nga dégg sëñ Alsey Ndiaye, sëñ Mbàkke Njaay moo ma nettali, doomi sëñ Alsey Njaay ca Daaru Njaay ga ca wetu ndattu, moo kangaarloo ak pay bari jàmmu siise yëpp benn gox la rek. Defe naa ñu bari xam nañ fi may wax. Côté kër Nganna fa sëñ Sidi Maxtaar dëkkoon. Sëñ Mbàkke Njaay laa siyaare ji, moo toppoon ci sëñ Touba Njaay, doomi sëñ Alsey Njaay. Dem naa ba barabu sëñ Alsey boobee, mu ne ma sama baay bi mu bëggee dugg ci yoonu murit, maanaam sama maam ju jur sama baay muy sëñ Ndattu, wala boog dana ma sëñ Alsey Njaay sama baay bi mu bëggee tàbb ci yoonu murit, te booba baayam sëñ Ndattu sëñ Touba woogu ko nii la ma ko waxee de. Dafa dem seeti nijaayam sëñ Mourou Maram kan ca Sin lay kan, ne ko damaa bëgg a tàbbi ci yoon wi. Mu ne ko kan nga xalaat? Sëñ Alsey ne ko ñaari Ibrahima yi may dégg ci yoon wi murit, ñaari Ibrahima yi ma ciy dégg ku ma ci am baax na. Sëñ Modou Maram kan ne ko ñaari Ibrahima yooyu yan la? Mu ne ko Cheikh Ibrahima Fati ak Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Modou Maram kan ne ko ñaari néegi sa sëñ ne ko ñaari néegi sarale boo dugg jàll. Mu jébbalu ci borom Daaru Muxti, di liggéey di yóbbul borom daaru, si borom daaru di jox ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mujj sëñ Touba ci boppam sàkku ci maam Thierno ngir gis ay Alsey, maam sàkku ci borom daaru ngir gis Alsey. Sëñ Alsey moomee nag Baye Moustapha Seck moom ma nettali menn mu kaw sara mii ci jotaay yi ñu koy invité. Cheikh Ibra Fall mas na ko ne Alsey, mu ne ko Fall, mu ne ko Alsey, mu ne ko Fall, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko doom mag sëñ Bamba bi ñëwee jamono dama gis mbindeef yi mar lool ci yàlla, ma gis sëñ Bamba di am ndox mu bari lool te neex, waaye daana ci suufab janj. Nee ma ñëw ne mbindeef yi janj bii ngeen di gis ndox a ngi ci mu bari lool te neex, nañ leen ko duppi. Nee na mbindeef yi gàttal. Cheikh Ibra Fall nee na ma wuti samay jumtukaay, nee na maag janj ba, maag janj ba, maag janj ba ne ko duppet, nee ndox ma ne baw. Maam Cheikh nee ma jël sama tànk bi doom bu ubbi ko buntu ba, daan na ma Alsey, ba ne ko Fall, mu ne ma mboolem ku jariñ Serigne Touba ku jariñu la jot a baawaan génn ca nga jariñ, waaye buntu man Cheikh Fall ma teg sama tànk.
Waaw góor, yàlla fi yàgg.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall amul morom.
Cey.
Sàkk na mbëri roy ci maam. Leeral na, leeral na. Leeral na penkoom ak soowam bu yàqu dootu
Jërë ngeen jëf. Kon nag noo ngi sant di santaat, di santaat bu baax, di wax ne mboolem ñi fi teew, tàmbalee ko ci suñu kilifa gu baax gi di sëñ Fallu ak bokkam yu baax yi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak seex yi fi teew. Waaw, moom jàmbaar la lool, xam naa ko bu baax. Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Waaw, ñu ngi lay ziar baax Fall yaram. Jërëjëf Fall. Waaw, ñoo ngi sant bu baax daal, di santaat ñëpp, di ñaan ci yàlla, ci barkeb jotaay bii, yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Te fas yéene nañ nag nii ñu ko teewee te daa nga ko sàkk ba ren ji yàlla dogal ñu ñëw teewee ko, fas yéene nañ dootuñu ko tardeeti. Waaw, te yàlla nañu sunu borom dimbali ba defal na sunu bëgg ba dootuñu, waaw, bañ dëkk ma ngoog ba nga xam ne waaw kay Incha Allah danaa ñëw. Egsi naa sax ma noppi bu soob Yàlla. Jërëjëf. Waaw Fall. Jërëjëf Fall. Est-ce que waaw.
Déet, man loolu sax luñ lay sant, yow sa kër nga ñëw rek. Sëñ Galas it këram la ñëw. Fii daal sant nañ bu baax. Sëriñ xolam sedd na, ñun ñii Yàlla boole ak moom it suñu xol sedd na. Deret sëñ Fallu bu ñëwee nii toog, deret Cheikh Ibra Fall toog, mën naa ne kër sëñ Tuubaa lépp ñëw na. Sant nañ daal. Yàlla na yàgg, Yàlla nañ wér. Yéen nag seen maam daa baax. Moom mii maam daa baax ci kër ndey, baax ci kër baay. Sànqe laa sant rek doy nañu yaakaar ci yow mbaax. Te nag Yàlla dimbali na leen de. Ak ñoo xam ne ak ñoo am ñoo xam ne ak ñoo goree di. Ba leen Sëñ Tuubaa duyee ba mu fees, dañoo jóg dem dëkk Sëñ Tuubaa. Te alxuraan ak a baax.
Fàtte woon naa ko, waxal murid damaa amul tudd talaata.
Talaata ji ñu jëm. Yow de kat nga ci Cheikh Fall.
Maanaam bis bi, maanaam ma wax la. Bis bi ma amee ndigal ci sëñ bi ngir def benn émission bu tudd Wormay Touba, ngir ñu waxtaane wormay dëkk bi. Sëñ bi wax ne sëñ Daam Sooda moo cay ñëw ak sëñ Badam Daaru Xafa ak sëñ Asan Udut. Biñ toogee di waxtaane émission, di waajal émission bi, ma dem Lamp Fall fi ma toog ñuy waajal. Ci lañ ma woo na ma soxna si yeeweeku na ci talaata ji. Boobu maa ngi war a waxtaane Cheikh Ibra talaata incha Allah laa koy sant Cheikh Ibra Fall. Te soxna soos yi sëñ Muntaxa moo ma ko may.
Ndawtalagul lañ la ca. Ndawtalagul la ca.
Waaw, ma.
Ndax ndawtal moom amagoo ko. Waaw, léegi man dinaa la ndawtal. Tàmbali. Ma xool ba xam jig naa la am déet.
Waaw, maa la wax loolu.
Sëñ Maamun sant nañ la. Cheikh Amadou Fadal ibnu sëñ Maam Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Amadou Fadal sant nañ la ak mboolem ko fi teew. Sëñ Cheikh na moom kenn rek la, wax naa ko léegi, ndax yow mag ju ñuy sagoo nga, yaru, ami teggin, amul taalibe, baax, bëgg Sëñ Tuubaa. Lii moom ku ma jóg alxuraan ma waat ko, waaye dama am lu ma doon wax lu am solo. Léegi ma fendi nag, sama bàyyi duggane nag, te bari na lu mu fekke nag, waaye bari na ñoo xam ne ba leen Sëñ Tuubaa duyee ba nu fees, dañoo wal bëri ko nag di lewtoog moom. Yéen de bokku leen ci sànq. Te alxuraan baax na lool, waaye alxuraan Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne loolu rek ay alxuraan. Moo tax lu mën a nekk ci yow te amoo taalibe, amoo yar, doo dara. Te ba ngeen jóg am ngeen ñu ngeen màggandool, waaye seen yar bi ak seen teggin yi ak booloo gi ngeen boole booloo, yal na jëm kanam. Bari na lu ma fekke de, 20 at rek dara la. Ndax jikko boo duggee ci kër gi da lay xaar ci bunt kër gi, génnal baa ma ñëw. Kon nit boo dëkkee ak moom 20 at moom mel wenn melo, am na kenn koo xam ne damaa nuyoo moom léegi na ko man daal li nga ma neexee saa ma la séenee na xam ne murid saadix yi ngi ñëw. Ak mbaax day feeñ ba feeñ ci jëmm. Cheikh Rafal mu baax ma dane woon ndegam jigéen a jaxasoo góor ba lor war na ko, war nu lor ku ko séen rek xam ne daa ànd ak dara sakka nooru lee.
Boobu la gis sëñ Adama Gueye.
Kon nag ni ngeen yàgg te wér, te nii ngeen def ni la. Am ngeen xam-xam waaye am ngeen yar te am ngeen teggin te bokk ngeen ndey bokk baay. Yàlla na jëm kanam. Loolu ni ngeen ma ci neexee. Ndax àddina loo am rek boo ko wanee soof. Lu la Yàlla mën a defal ci àddina boo ko exposé rek soof nga. Sëñ Tuubaa sax bi sëñ Moussa bëgg a wax, da ko damaa bëgg a wax ak yow ci arab. Sëñ Moussa ko dégg arab la. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet. Rasulullah moo waxoon ak moom ci wolof, mbokkam yi duñ ko xam, ma wax ak ñoom ci arab, Moussa waxal ak man ci wolof. Moo tax sëñ Moussa wax sëñ Tuubaa lam ko wax. Bamba yow yaa di ceeba waaju la bay bu la góobee këram ga duutu xaaraani. Kon sëñ Maamun yàlla nga fi yàgg te wér. Ab murit nga, taalibe sëñ Tuubaa nga, te lépp loo séen ci àddina mu rafet sa wàll ngi ci, danga ci jot. At mi ma mujj yët sëñ Saliou addee, dama ko yët boobu maa ngi nekk ak Moustapha Tall, ma yët ko saabu primo lu bari. Sëñ bi ne ma ren de incha Allahu day weer wi bàyyi laat xel ko mel keroog ñu ànd weer wi ba weer wi dee jënduma ci saabu. Waaye man booba laa xam ne duutuma tilim. Ba ma sëñ Saliou waxee loolu laa xam ne duutuma tilim. Maa ngi sant de. Man sëñ Tuubaa deseelatuma dara, deseelut kenn dara, waaye maa ci raw. Nit nag buy wax boppam lay wax, waaye mënut a waxalub jàmbur. Te li nekk ci man moo nekk ci ñëpp. Waaye ñoo ngi santaat bu baax sëñ Mbàkke Sànqe, ndax nit jëfam tollu, kàddoom tollu ko. Yàlla nag du fab lépp jox kenn. Waaye ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan nga yàgg fi.
Sa bokk yii ak sa soxna yii ak sa soxna yi mag yii, nii ñu la jàppalee ak nii ñu la taxawoo ci sa bis bii, yaa ni mel. Waaye nag danaa sant soxnaam Seynabou. Soxnaam yëpp a baax, ñëpp samay xarit lañ, waaye moom ba fi dara nekkul dafay nekkoon ba suma waa ji ak a naqaree àndal. Sëriñ ko amul tawfeex Sëñ Tuubaa mënoo ànd ak moom. Jàmbaar la, as gor la, muñ na. Te man nag cër yi ci benn cër dong laa ko tënk. Damaa mas am bis ma am xat-xat lool ba jéggi day wa. Man bu ma jaaxlee ci Sëñ Tuubaa rek ma dem Sëñ Tuubaa. Keroog damaa wax ak moom pare am ku ma topp, ma tëddee ba guddi, sëñ bi ne ma: Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma: baa xam nga ne yëfi muñ képp la. Wolof nag nee na ku muñ muñ, waaye Sëñ Tuubaa moom loolu la ma wax, dana ma yëfi muñ kese la. Waaye nag Sëñ Tuubaa lu mu am muñu ko ko may. Kon soxna say, ñu ngi lay sant di la gërëm. Su yow nag cant gi dama ko dalee ci yow, waaye wàcc na ci njaboot gépp, ndax kenn ku ne rek am nga foo féete sëñ Mbàkke ba ñëpp xam ko. Loolu nag su ma ko tuddee soxna Seexu naa ci lañ bokk ak mbooleem ko sant sànq. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Sëriñ mi Yàllaa ñu ko séddee de, ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko jàpp ñu jàpp. Say musuma sañ ci kër gum xam. Kon bu ma la gërëmee, jëmmi sëriñ téye gi nga ko téye moo tax. Nit nag buy sa waay te dëgg tey dëkk, ku ko jàpp nga jàpp. Addina nag nii la bindoo, ñoo ngi ci, day jeex nag, te kenn ku ne da nga sañ ci sa biir bàmmeel. Barki démb dama am addi yu ma dajale lu bari, am ku ma ko yëg, am sama mbokk mu ne ma: sa yaay waa këram gi nii. Ma ne ko daaw def naa ci ñaari.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.